Maintenant nag fi ma ko wone ne ko cuune la. Te bu ma génnee ay moroomu avocat am wax nañ ma ne ma sa traduction moo gën a wér. Pourquoi moo gën a wér? Mooy li ñu tuddee flagrant délit. Yéen xam ngeen dara parce que am na jour boo xam si fii leer na ma ni presque liggéeyu leen. Parce que boobu xeex bi metti na. La ko andi mooy interprétation flagrant délit. Section de recherche dem convoqué koo xam ne dafa am mbalaanu kiiraayam. Ñu ne buñ ko dindiwul mënuñu koo jëli. Fokk ñu dindi mbalaanu kiiraayam. Ñu ne nag mais mbalaanu kiiraay gi mën nañ koo bañ a dindi su fekkente ne dafa am flagrant délit. Flagrant délit mooy na ko nañ koy waxee ni ci ni ñu koy définir ci moom na mu ko définir woon mooy coow li ci am moom ñëpp yëg nañ ko. Kon loolu bu dul flagrant délit, lan mooy flagrant délit? Maanaam jàpp ni média yeeg ñëpp a ngi ciy wax. Ma ne ko loolu du flagrant délit, c'est-à-dire dayoo nit ki moo tax mu siiw, moo tax mu bëri kii, mais loolu du flagrant délit. Flagrant délit bu ñu koy wax da nga koy associé ak fa mbir ma xewee. Loolu la ñuy tuddee flagrant délit, maanaam loxo ci poos wala am ndiiraan topp la ci dara. Maanaam nga ñëw ñu ni par exemple fii ab xale bu jigéen yuuxu na fi tooba ci àgg rek yuuxu ci néeg bi, daw yuuxu, ñi daw ko. Ñu naan mu ne dama doon siif. Loolu mooy flagrant délit, maanaam ndiiraan ma topp ka kami jiñ mbir ma ñuy daw di toppanteeg moom di daw, am ndiiraan topp.
Ñëpp gis ko ni
ñëpp gis ne ko mu ngi nii, ñu ni ñu daw di ko topp pour dimbali ndaw si wax ne dañ koo siif. Loolu bu amoon day nekk flagrant délit. Mais loolu amul parce que ndaw si ci boppam ba mu jiiñee ne dañ koo siif, moom moo dem jël reeram ca frigo ba ci borom kër gi ni mu ko waxee, génne daal di reer ci reer boo xam ña ngi ko doon jël ci hôtel di ko yónnee ci ay fan, di ko ñu koy engrossé, maanaam di ko engrossé, di ko xont pour mu gën a taxaw, pour mu gën a mën a waajal mbir mi. Waaw, léegi nag moom loolu bi mu amee, léegi nag man ma gis ni wax dëgg yàlla ñi ay tappalekat lañ. Léegi nag moo tax man bi mbir moomu amee, ah ma ne nag kii moom bu ñu waxalee yàlla mbir mi dafa leer naññ ni foofu flagrant délit amu fa. Ba mu pare tamit moo jël téléphone am ni leen aywa ñëw leen jël si ma, li ngeen ma laajoon am naa ko. Ah, ñu laaj ko moom kër gi ne ko yow foo jëm, mu ne man damay jëlub Jakarta, moom laa war a jël bu moom muy yóbbu. Ah, ñu borom kër ga ne maa ngi yéeg ci kaw terrasse bi seen ab oto bu ñuul 4x4 bu ko fa jël see. Wa maanaam moo ne am na ñu doon xaar di ko xaar di ko góolu pour que buñ ko siifee ba pare ñu dem jëli ko. Mais man damaa mos a gis ku ñuy siif ngay waajal sëb siif ba noppi. Ci biir kii bi enquête bi ñu laaj ko ne ko waa yow ci biir enquête bi yow bi ndaw si gi nga doon maasee ndool waa ji bi mu la laajee benn instant nee na yow da nga ne ko génnal salle bi may ñu maag moom ñu wét, mu ne waa maag ko wax. Ñu ne ko ah yaa ko wax, mu ne waaw. Ñu ne ko lu tax, mu ne waaw parce que moom ak waa ji dañ cee déggoo. Kon loolu leerul ni kon li ñuy waajal moom d'accord na ci. Waaw, bu dee am na fa, bu dee am na fa. Léegi beneen bi mooy ñu ne ko yow ndaw si di jiñ na la ni foofa jéem nga ko faa may xaalis ba ci enquête bi fi ngeen daje ci biir section de recherche gendarmerie. Ndaw si nee na benn moment nee na la ay yow lii lu ko fi jar. Nga ne ko waaye te ma laa jox 100 000 nga génn ci coow li, nga dem sa yoon, génn ci dossier bi. Waaw, mos ngaa gis ku ne violé muy jël xaalis di joxe? Maanaam borom kër géet ni ñëw na ay ñetti yoon ci man naan ma waa yow diw du ngeen ko woo mu ñëw, xanaa du ñëw maasew. Waaye nag sëñ Maodo ñun duñ ay dof.
C'est quoi?
Ma ñun dañuy analyser.
Lu ñu waajal quoi.
Waaw, waajal maanaam siif bu ca waajal xësee am.
Nekkatul siif.
Mënatuñ ko nekk siif. Loolu rek laa wax man.